Atte bi wàcc na. Journaliste bi di Madiambal Diagne déclaré nañ ko coupable ci wàllum diffamation digganteem ak ki nga xam ne nag mooy Souleymane Teliko, di ab magistrat. 3 weeru kaso yoo xam ne nag moom la ñu teg ci ndodd président bu groupe Avenir Communication bi de, waaye nag joxewuñu benn yoon mandat d'arrêt. Ci loole it Madiambal Diagne dina fay amende bu 600 000 francs, waaye it dina yëkkati 5 million jox ko rek président Union des magistrats du Sénégal. Décision bi nga xam ne it tribunal daal dina koy jël, loolee daal dinañ koy wax ne na ko publier ci journaux yi, te it benn bés boo xam ne rek defu ko, mën nañu ko daan 100 000 francs. Di fàttali nag journaliste bi dafa rek joxoñoon baaraamu tuuma magistrat bi, daal dina rek am na ay frais de mission yu mu jëloon ci di ñeel procès bu Hissène Habré mi fi nekkoon ancien président bu Tchad. Ginnaaw bi de dogal nag, waa Libération Online dem nañu jokkoo ak moom. Li mu leen wax rek mooy boobule dogal moom rafetlu ko benn yoon. Décision boobule moom Madiambal Diagne àndu ci, waaye it ñott na sax ne moom mi rek dina poursuivre ki nga xam ne moom mooy Souleymane Teliko. Ba ñu jokkoo ak avocat ma, li mu wax mooy mbir mi nag daal dinañuy rek condamné Madiambal Diagne, waaye it exception yi nga xam ne waxoon nañu ko yëpp ci audience boobule, waaye it wax na ne exception yi nga xam ne waxoon nañu ko foofu ci tribunal ba dañu ko mujjee rejeté. Jàpp nañu ne nag xeex bi sax mi ngi soog a tàmbali, te it ñoom dinañu def appel. Kenn ci avocat Souleymane Teliko rafetlu lool ndogal bi nga xam ne nag tey jii tribunal daal dina koy def. Dem na sax bay wax ne rek mënoo yore sa journal, lu la neex def ci, bu la neexee bind, waaye bu la neexee def ci revue de presse, waaye dignité nit ki ak li nga xam ne nag moom moo ko moomal boppam, loolee dañ ko war a préserver. Kon ñu jàpp ne xeex bi nga xam ne moo dox ci diggante Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko, bu ñu sukkandikoo ci avocat wam nag, mbir mi mi ngi soog a tàmbali.